Yal na nu Yàlla musal ci nit ku yolom itte. Soo bëggee daraja baa nga bëgg dërëm, loo wax ay fen la. Jëlal. Soo bëggee daraja baa nga bëgg dërëm, loo wax ay fen la, te kuy dundee làmmiñ ay kàcc rek lay wax. Fen rek. Parce que man damay wax, dama lay wax lu leer. Ginaaru kenn nenuma ci àdduna bi, na leer. Ginaaru kenn nenuma ci àdduna bi. Waxuma dëkk, waxuma kër, dama ne monde bi yépp amul ko fi ne ko ma ganaaram nen. Maa ñépp a yem, Yàllaa ñu nen. Te xaamul. Soo ñàkkee jom nag ba nekk dunguru di cogg fu ne ñu yóbbu la fa ngay waxalaate, dañ lay jay def la xulookat. Te ma bàyyi loola xel leen, moytul deru, moytul deru ku laalu sa der. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne Yàlla nee na ko moytul wax ci gannaaw nit safaan. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko moog lekk nit ñoo yem. Seetal loolu, seetal loolu rek. Te sénégalais moom maa ngi suivre ci seen TV, parce que man bu ma demee bay xool ci lay xool. Ma seet assemblée, dama rus. Ay magi jëmm yori doom, yor soxna, yor kër, réew mi yëpp jël seen yaakaar jox leen, ñuy xuloo ka mbëkkantee ka coow ak a xeex, ñii di saaga seen morom, ñii toog fële ku bokkul ak ñoom groupe, boo jëlee kàddu ñu rëbëje ko, wax wax yu sew, rëbëje la, rëbëje la, ba da ngay mujj gedd sa kàddu dem. Mais nit il faut mu nekk ku réglé. Gis nga Abdallah, soo dee dund ci nit ñi dootoo waxal Yàlla, nit ñi ngay waxal. Yàlla bindul ci kaw suuf ku fees sama bët man Iran, wallahi wal Quran. Yàlla ñi mu bind ñépp ku ne ak la mu la may ak noo mën a toll, feesoo sama bët, ki la ko may moo fees sama bët, mooy sunu borom. Kooku na leer. Bi ci des du ma déglu, du ma gis. Si muuma si lu du ma déglu. Munoo fexe ba wax ma déglu ko, te kenn ñemewuma koo dégtal, parce que kuy dox day moytoo gestu ku demul. Loolu la arène bi ne ku ci dugg il faut boo ñemee ñëwal ñu mbëkk la. Waaye ku tekkiwul dara, nekkuloo dara, amuloo solo. Yonent bi daf ko daan wax saxaaba yi, bu leen teen, bu leen gestu, bu leen fayu. Ñett yi yépp day tax du ngeen yegg. Te Ablaye, ku xamagul, ku xamul la la dese doo profiter. Ku xamul la la dese, man boo ma ne kay xulool ma, ma ne la bu sa bàyyi dee duma ko donn, pour lan ma lay xulool? Te it bëri na koy xas te tagg nga ko fu ne, jëlal. Bëri na koy xas te tagg nga ko fu ne, fu ne nga ko tagg, fu ne nag, fu ne. Bëri na koy xas defal na la lu ne, bëri na koy xas teewal na la fu ne. Kon war ngaa xam ne vrai jaam nga, war ngaa xam ne jaam nga, yow baaxoo. Man duma xulool kenn. Man ku laal daara yi ma laal la, ku laal sama mbokk taalibe ma laal la, looluy suma àdduna. Ku laal diine ji ma laal la, ku laal alquran ma laal la, ku laal Yàlla ma laal la, ku laal yonent bi ma laal la. Weddi leen ko ba laal leen. Man suis comme ça, Abdallah.
Du ma changé. Man fi ma teg sama tànk xam naa ko. Soxluwuma dërëmu Jean, doxluwuma dërëmu keneen. Déedéet. Du Jean, du Paul. Parce que ki may jox mu may jox. Te xam naa ko. Ndax moo ma bind. Lu tax ma koy wecceeg mbindee fi? Moo tax alquran laaj rek la. Bul laaj nag Ablaay loo xam pour dugal kii wax. Sérieux wul. Sérieux wul. Kooku Yàlla dala ci rëbb. Mooy yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Wax loo xam ne dangaa nëbb lenn wax lenn. Dama am sama benn goro bu ñu doon Alaaji Njaay. Mu am lu ma sant. Dinaa ko defal. Ma ne ko incha Allah. Mu ne ma Ibu, baa doo waxu waaw làq déedéet. Ma ne ko su ma ci naree fekk ma lànk. Li ma lay jox maa ko moom di. Damay lànk. Kenn mayuma tus, tus. Ku ma doon may tus, may ko say doom. Du say doom a ngi tumuranke di ñëw ci man, ma leen di fajal seeni soxla. Soo mënoon dara jox leen ko. Ku ko ci man téyel say doom nga defal leen li ma leen di defal. Dama ne la ku ma mën a àndal maa lay defal, mais defaloo ma dara. Tus. Tus nag laa wax képp ku ti nag duma ànd ak xale, xale mooy ànd ak man. Man duma ànd ak xale de, jamais. Cheikh Al Hadji Malick nee na ànd ak xale day wowal xol, ndax doo def lu dul yëfu xale. Moo tax ki laaj ne dafa nekk ci sëy tumuranke, baayam nee na ko bu ci tas dese séqatuma ko yow. Yaay ji ne ko li baay bi wax laa wax, mais waxuñu dëgg. Xam nga kan moo mën a fen? Kiy waxal bàyyi jàmbur ak ndey jàmbur, te bàyyi jàmbur yori doom waxuñu, yow nga di leen waxal, yaa dàq fen ñépp, te wor kën nga, te naa feq nga. Cheikh Omarul Fuuti Taal nee na tagg nit ba ñépp dégg ko, nga wëlbati ko xasaat ko ba ñépp dégg ko. Nee na man bu may wër njuuma, yaay sama njuuma. Yow yaay ban nit? Madxun wa dammun fi makaanin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Yow jaaxal nga ñépp. Fu ne nga tagg fa nit, wax ci moom jaloore ju ne, wax ne moom rek la nu am, nga wëlbatiku di saagaal nit, nit ndax bëgg daraja ñu lay waxloo, ndax bëgg xaalis, ndax weccet, ndax bëgg yaay diw. Man duma lennu kenn, nee naa la ganaaru kenn nenu ma kenn. Mawlaana tabaaraka wa taala rek. Ku laal sama mbokku taalibe ma laal la, ku laal daara ma laal la, ku laal alquran ma laal la, ku laal yonent bi ma laal la, ku laal Yàlla ma laal la. Na leer. Du tumuranke. Na leer. Ablaay, ma wax la lëf, xam nga ma, ñoo bokk Tiwaawoon. Ku fay yeewoo xam na ma. Duma xulul kenn, duma kaasal kenn, waaye ku laal daara ma laal la. Barki démb laa koy politiciens yi. Pour lan ñu samp solaire yi feneen, bàyyi daara yi? Doo dóor benn poto ci digg daara ba buntu daara. Xale yi bu guddee ñu toog fa di jàng seen alxuraan, nga am ci yiw. Ngay seeti bi ku lay woteel, nga sampal ko ay poto, romb kaw kaw yi nga xam ne amuñu doole, dimbale woo leen, ngay seet say ñu lay jàppale. Kooku duma ci d'accord. Ñoo bokk réew.